Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Waa tey nag, kii ñu leen indil, imam bii nii, fàtte nañu turam waaye Silla la sant. Du ñàkk ñu bari ci yéen dinañ ko xàmme. Ginnaaw bi nga xamante ni ñoom def nañ lu ñu mën, lu ñu mën, moo xam ci ay pexe wala moo xam ci ay diabolisation, def ko yu ñu yëg ak yoo xamante ni ñun yëguñu ko, te yu ci bëri yëg nañ ko, moo xam di dem ci autorité yi wala ci xalif généraux yi, di wax pour xalif généraux yi def déclaration pour ñu téye Oustaz Omar Sall. Li may wax ni, wallahi alazim, ay firnde yu leer naññ lañ ci am ak yeneeni démarches yoo xamante ni ñoom def nañ ko, dem ci état bi ak autorité bépp bu ñu xalaat, di ko jàmbat pour fexe dossier bi nañ ko topp ba nañ tëj Oustaz Omar Sall. Ak yeneen plateau yoo xamante ni toog nañ fa, yàgg nañ leen fi tegal ay vidéo yoo xamante ni ñoom dañ koy wax saraaxatan pour wane ne état bi dafa war a def liggéeyam ci téye Oustaz Omar Sall balaa ñu fi indi ay guerre civile ak wala ay boddi konteeg yu demee noonu. Léegi nag yooyu yëpp bi ñu ko defee, Yàlla dogal seeni pexe yëpp Yàlla nax saayal ko, sottiwul. Li Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan: in yamsaska Allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa hu. Mu ne bu fekkee ne nar na la teg nattu wala mu teg la lor wala métit, nee na amul kenn koo xamante ni mën na koo fanq ku dul moom. Mu ne wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Mu ne Yàlla tamit bu fekkee ne dafa namm ci yow ak yiw ak yëkkateeku ak génn prison ak lu mu mënti doon, Yàlla bu ko nammee ci doomu aadama, amul kenn koo xamante ni moo mën a delloo wala boobu moo mën a fanq loolu noonu. Kon daal, al amru kulluhu bi yadillah, mbir yëpp mi ngi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala, yudabbiruhu kayfa yasha, moom moo koy wëlbati nu mu ko soobee. Mi ngoog, moom moo génne Oustaz Omar Sall ci pexe noonu yi. Léegi nag tey ci beneen diabolisation lañ ñëw, mooy di wane ne Muhammad ibn Abdul Wahab, comme ñoom nit ñuy woowee ñun, ñu ne ñun ñooy wahab yi. Léeg-léeg sax ñoom ñu ne ñu ay taalibe Ibnu Taymiya lañ, léeg-léeg ñu ne taalibe docteur Ahmad Lo lañ, léeg-léeg ñu ne taalibe Cheikh Ibrahim Khalil Lo lañ. Ñoom daal ñu ngi noonu, kenn xamul foo leen di téye. Ndax bu fekkee da nga ne ñun ay wahab yi lañ, taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab lañ, te Muhammad ibn Abdul Wahab, Ibnu Taymiya moom moo ko fi jiitu ay junni at ak lu topp lu bari, ñoom ñaar rawante nañ ko. Léegi après kon jaratul ngay wax ne ñun ay taalibe Ibnu Taymiya la, ndax ñoom ñaar jamono tewuñu. Léegi nag vidéo bii nii, buñ ko tegee ba pare, ci ay waxam laa leen di wane ay caaxaanam ak ay fenam ak ay waxam lu dul dëgg. Ci vidéo bii même laa leen koy wane moom si ay waxam. Gis nga, pexe pexe du jub. Nit ki bu la fexeelee, del xool rek, dina am benn mbir boo xamante ne boo ko seetantalee rek di nga xam ne lii fexe la, pexe la. Ñu nettal leen ci benn xissa yonent Yàlla Yusuf, ginnaaw bi nga xamante ni frère am yi fexeel nañ ko ba moom ñu sànni ko ci teen, ñëw seen bàyyi ne ko till moom moo ko lekk. Xoolal li lay wan ne ñoom seen fexe du jub. Ñoom lan lañuy wax seen bàyyi? Wama anta bi muminin lana. Lii ñu lay wax nii ne la till moom moo ko lekk, boo moytu sax yow doo ñu gëm. Yow da ngay wax dëgg, kon kay looy wax naan boo moytu doo ñu gëm. Léegi nag nañ ko déglu, buñ ko dégloo ba pare, incha Allahu taala, ñu wan leen ay fenam ci biir ay waxam.
Ngay gis muy waxee nii, parce que nit ñi souvent dañuy jaawale wahabi, ibadu rahman. Non, du ñu benn.
Ibaadu Rahman, ku leen xam fii ci réew mi, wallahi ay nit yu baax lañ, xaw ma ku leen gën.
Lan mooy seen différence? Leeral ko mbokk internet yi.
Ibaadu Rahman yi mooy ñi nga xam ne ñoom Nekk ci tarixa.
Mbokk yi, xaaral ñu commencé waat ko.
Ñoom dañ te li ëpp lu dul ay boy yu ndaw yu nekk ci internet, moom rek ngay gis muy waxee nii, parce que nit ñi souvent dañuy jaawale wahabi, Ibadu Rahman. Non, du ñu benn. Ibadu Rahman, ku leen xam fii ci réew mi, wallahi ay nit yu baax lañ, xaw ma ku leen gën.
Lan mooy seen différence? Leeral ko mbokk internet yi.
Ibadu Rahman yi mooy ñi nga xam ne ñoom jàpp ne dañoo war a nekk ci tarixa. Ñoom dañ bëgg a nekk ay jullit nii di jaamu Yàlla, jàpp seen jàmbur, seen yoon newul ci leneen. Wahabi nag benn pensée la boo xam ne ku ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko indi. Ma ngi ko tàmbalee Makka. Xam nga léegi yaa ngi dégg Arabie Saoudi. Lan mooy indi baatu Arabie Saoudi? Arabie Saoudi lu ñu sos la, Makka mooy turu dëggantaan. Mais Muhammad ibn Abdul Wahab moom benn jàngalekat la woon, benn boroom xam-xam la woon boo xam ne dafa am ay idée yu wuuteeg la yonent bàyyi woon Makka, na l'islam di doxee ci Makka.
Waaw mbokk yi, foofu li tax ma koy pause, dafa am lu am solo. Loolu mooy wane ay fenam ak ay caaxaanam. Dafa wax ne Muhammad ibn Abdul Wahab boroom xam-xam la woon, boroom xam-xam la woon. Loolu bàyyi leen ci xel. Ci biir même wax ji dina ko waxaat, dina waxaat tamit ne boroom xam-xamu diine la. Léegi suñu paree après, incha Allah ñu ñëw de. Bàyyi leen ci xel rek bu baax. Ah, na ñëw, bismillah.
Boroom xam-xam la woon boo xam ne dafa am ay idée yu wuuteeg la yonent bàyyi woon Màkka, na l'islam di doxee ci Màkka. Moom gisul woon pensée boobu. Léegi nag mu def mouvement wam di waaraate, nekk benn révolutionnaire, daje ku ñuy tuddee Muhammad Saoudi. Muhammad Saoudi nekk benn politicien, moom it révolutionnaire, gis na ne Màkka nii muy doxee nii d'accordu ci, te ñoom ñaar ñëpp a am mbooloo, ñoom ñaar ñu coalisé. Kii moo ëpp xam-xam, Muhammad Ibn Abdul Wahab, moom moo jàng diine, moo ko xam. Muhammad Saoudi.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ne Muhammad ibn Abdul Wahab moom moo ëpp xam-xam, moom moo jàng diine. Waaye mbokk yi, lan mooy diine? Nañ ñëw ci lan mooy diine. Diine lislaam moom mooy li Yàlla wax ak li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waaye léegi ku ko jàng, naka ngay bone? Ku ko jàng, yow nee nga boroom xam-xam la woon bu jàng lislaam, bu jàng diine. Léegi nañ ko déglu ba pare. Aha.
Moom nag politique la def, moom affaire gestion wu réew, ay buur yooyu la xam. Mais comme ñoom ñaar ñëpp ngi bëgg a foqati Makka te am nañu doole, mu ne ko kaay ñu jàppalante. Bu ñu nangoo Makka, yow ma dénk la wàllu diine, comme Muhammad ibn Abdul Wahab jàng na diine. yow nga Gérer diine ji.
Jàng na diine. Nga gérer diine.
Gérer gestion bu réew mi. Mu mel ni dañ xaajale réew mi ci digg bi, ñu ñëw foqati Makka ci doole.
Waa léegi koo xamante ni dafa jàng diine, kon Muhammad ibn Abdul Wahab dafa jàng diine, yow yaa ko waxal sa bopp. Kon bokkut ak seen sëriñ si ngeen xamante dañ leen a topp, ñoom jànguñu diine. Ndax su fekkoon dañuy jàng diine ni kon di nga bind ay téere yoo xamante dafay aju ci diine. Waxuma nag ay téere yoo xam ne ay wayaate la ak tagg yonent beeg nangam nangam, baax na, waaye li ko gën a baax mooy nit ki nga jàngal leen seeni farata ak seeni sunna. Waaw, kon Muhammad ibn Abdul Wahab, te yéen mbokk yi ñi nga xamante ñooy suivre chaîne bi sax, ndax mës ngeen dégg fii sax man may wax ay Muhammad ibn Abdul Wahab wala keneen ak keneen ak keneen keneen? Te pourtant dinañ jàngale ay téereem sax de, waaye lépp luñ ciy wax lu mu teg ci alxuraan la ak lu mu teg ci sunna. Mosoo leen dégg fii nii ñu ñëw fii naan di waatee Muhammad ibn Abdul Wahab, mais yéen da ngeen di waatee seen sëriñ si. Mosoo leen dégg fii nii ñu wax leen sax soxna Muhammad ibn Abdul Wahab nan la tuddoon, wala doomam, wala nangam wala nangam. Déedéet, c'est parce que ñun loolu intéressé wuñu. Li ñuy intéressé moom mooy lan? Mooy xam-xam ba mu jàngale, mu dëppook alxuraan wala mu dëppook sunna. Intaha, jeex na tàkk. Bu weesoo loolu, ñun ay mbiram soxaluñ ko.
Makka dañ leen a coup d'état. Loolu foog àddina yëpp ñu xam ne Makka defuñu nii xëy toog di déedéet. Muhammad Saoudi, Abdul Wahab, ñoom ñaar dañoo booloo coalisé, foqati Makka, dàq ña fa ne woon, rey leen, shérif ya fa nekkoon ñu génne leen, jël Saoudi def ko.
Waa léegi mbokk yi, moom nee na boroom xam-xam la woon bu mag.
Léegi boroom xam-xamu diine ndax dina ñëw naan day reyaate? Ndax dina ñëw naan day reyaate? Léegi ñun ñi nga xamante da ngeen ne ñun ay taalibeem lañ, ñun kan lañ fi rey? Yéen de yéen a fiy rey nit ñi, seen taalibe yi. Fii nii Cheikh Béthio Thioune suul na fi ñaari nit ñoo xamante ni dañoo fekk deewuñu, ñu suul leen fii. Yéen fan yi paase rek Mbàkke Mbàkke yi am na ci kenn koo xamante ni Baay Faal yi rey nañ ko. Yéen ñaata ci ay Mbàkke Mbàkke ñoom ñoo fiy ñëw di violer nit ba pare rey ko? Demal ci internet bi nga bind scandale Mbàkke Mbàkke yi, ah, ñaata ci ay nit. Yéen seen taalibe yi li ngeen leen di def sax moom moo raw rey. Xam nga nit ki sax nga rey ko mu dem noppaleeku benn yoon, waaye yéen koo xamante ni yéen da ngeen di nàmp, da ngeen di nàmp deretam ngeen di def, yéen di liggéeyloo nit di ko dig àjjana, te fekk yéen xam ngeen ne yéen àjjana moomu leen fa, moomu leen ko. Xam ngeen ne yéen sax baaxoo leen baax goo xamante ne gu yaakaar sax dugg àjjana. Waxuma laak nag seen sëriñ si laay wax de, waxuma laak nag naan da nga koy dige. Yéen li ngeen di def seen taalibe yi moom moo raw sax rey, ndax yéen da ngeen rey nit fekk mi ngi dund. Exemple, ngeen jël ay hectares et hectares di ko bayloo nit ci seen tarixa yëpp. Même Tiwaawan yi am nañ benn tool. Tool boobu fàtte naa nan la tuddati, mooy toolu Sëñ Mansour yooyu noonu. Naka noonu tamit murid yi tamit am nañ ay tool, mooy Xelxom, nga xamante nit daf fay liggéeyee liggéey liggéey ba dog dee feebar. Yéen seen yoon nekkul ci moom. Loolu kay moom moo raw sax rey nit. Wala ngeen jël nit taxale kook ay waajuram wala ay mbokkam. Ñaata ci ay nit boo demee ci kër sëriñ yi, ñaata ci ay nit nga fay gis ñoo xam ne foofu rek lañ xam, xamuñu sax seen yaay, xamuñu seen papa ci lan la ñuy dund, xamuñu ci lan la ñuy dund. Kon yéen li ngeen di def seen taalibe yi moom moo raw rey. Lan moo taxoon temps yi passé ni taalibe yi nekk fii guddeeg bëccëg di sànnanteeg policiers yi lacrymogène, di rey seen bopp ak yu demee noonu? Ñun ñëpp seen taalibe lañu. Ñuy dugg ci gaal yi, ñuy dugg ci gaal yi di fa dee, ñun ñëpp seen taalibe lañ. Parce que lan la? Da ngeen a lëkkaloog état di leen nax, di lekk xaalisu askan wi, di woote ay gàmmu, ay màggal, koo ci joxul. Temps yi passé rek la Moustapha Sy naan état bi ñaari nag la fa yóbbu. Ñaari nag lan la mën? Temps yële passé tamit ci ay gàmmu tamit waa Kaolack tam defoon nañ loolu, ñoom tam ñuy ñaxtu ni état bi defalu leen dara. Kon yéen da ngeen a complot ak état bi ba pare di nàmp deretu askan wi. Loolu moom moo gën a raw rey. Loolu moom moo gën a raw rey, ndax da ngeen di fitnaal nit ñi fekk ñoom ñu ngi dund, nga xamante ne dañuy dund dund gu dee gën dund goo nga xamante ni yow dépense sax mënoo koo joxe.
Programme mu diini ci Màkka yam fa fekkoon ñu daan ko jaamoo, saxaaba yi, taabiina ya, ñett topp nañu tëralee woon ni nii la yonent bi tëralee woon, mu teggi lépp samp met.
Waa léegi fii nii xam nga dèjà day fen. Waa léegi mënoo ci joxe misaal nga ne moom dafa ñëw dindi ni saxaaba yi doon jaamoo Yàlla, mu indi fa beneen façon jaamu Yàlla. Waa doo ci joxe misaal? Nit ñi ñu ngi lay déglu. Boo ci amoon misaal di nga ko joxe, comme ni ma la joxee ay misaalu seen sëriñ si ni ñuy nàmpee deretu taalibe yi.
Boppam.
Loolu doy na waar.
Loolu mooy doctrine wahabi. Léegi nag Màkka boo demee ñu soppi tur wi de, tuddee ko Arabi Saoudi, Arabiyatu Saoudia. Te moo tax Màkka la tur bi tudd. Muhammad Saoud moom ci boppam seen famille ñoom lañ tuddee réew ma léegi.
Waa léegi mbokk yi, nañu waxante dëgg. Léegi exemple tey Macky Sall ñëwoon fii fekk fii Sénégal mu tudd Sénégal, mu ñëw mu changé tur bi, wala mu ñëwoon fekk benn avenue ñu tuddee ko Cheikh Anta Diop, mu ñëw changé tur bi. Ndax loolu noonu dafa jëm ci diine? Ndax baatu Màkka dafa jëm ci diine? Baatu Arabie Saoudite dafa jëm ci diine? Jëmul ci diine. Ñun li ñu intéressé moom mooy mbiru diine, moom moo ñu intéressé. Waxal ci Muhammad ibn Abdul Wahab, boo waxee lu jëm ci diine ñu wax koog yow.
Si dégg Arabie Saoudi jamono yonent, mais bi ñu dàqee njabootu yonent foofu ci Màkka yëpp ñu Chérif dañ leen a génne.
Laa ilaha illallah.
Taxawàllu Màkka amul, da ngay génne ñee nga Égypte, ñee nga Maroc, ñee nga Algérie, ñëpp lañ dàq.
Waa, doo joxe misaal.
Ay affaire kii ay sëtu yonent la, yooyu amu fi.
Doo joxe misaal.
Kon moom ñi nga xam ne d'accord ñu woon ak yonent bi si ay principe, ñoo ñëw jiite Màkk.
Ñu jiite Màkka tey.
Oustaz, imam, loolu doy na waar de.
Si lu yéeme la, soppi réew ma, tuddee ko Arabiyatu Saoudia.
Loolu lii de lu mat a leeral la.
Te ci cosaanu Mouhamad Saoud, mais xam nga loo ci xamul, Mouhamad Saoud yi cosaanam moom juif la, ñoom ay yahud lañu, ay maamam dëgg la nekk na jullit.
Waa léegi kon yaa ngi fayu li leen Oustaz Omar Sall waxoon. Lii moom moo taxoon ngeen porter plainte Oustaz Omar Sall, mooy que ne Cheikh Tidiane chrétien la woon. Tey yaa ngi wax maamu jàmbur ne ko juif la woon. Ah, ata'muruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Yéen a ngi tere Omar Sall loolu ba pare, yéen a ngi koy def. Moo lay wan ne yéen da ngeen di caaxaan rek, caaxaan rek ci ngeen nekk. Xam naa mbokk yi ñu yemale fii vidéo bi ndax dama xaw a sonn sax ci waa ji.
Ñoom ay yahud lañu, ay maamam dëgg la nekk na jullit, mais pensée boobu dafa des ci moom. Bi mu ñëwee mu wax ne léegi moom buuru Màkka moom la, mu sampu royaume ne bu fa jógee doomam a koy doon, bu doomam jógee doomam, mu def ko réewu ndono. Te montant yonent bi muy dem doomam wutu ko, Babacar a ko wuutu, Seydina Aboubacar baal mu jógee fa, Seydina Omar wuutu ko, mu jógee fa Seydina Ousmane, ñii bokkuñ dara, mu jógee fa Seydina Ali wuutu ko. Noonu lañ ko daan toppatee bi mu xam.
Waa léegi loolu lan la joteeg diine? Lan la joteeg diine? Exemple, Macky Sall ñëw toog fi kaw Ablaye Wade bëggoon fee toog, bëggoon fee teg doomam. Su fi tegoon doomam, lan moo ci yoonu diine? Yoonu diine nekku ci, parce que ñoom sax bañ na ko ba diine ci jëm boppam waxul ci mbir yooyu noonu dara. Mooy en tout cas nit ki daal moom na nga ñëw jiite nit ñi, nga teg jiite leen ci maandute. Ñoom tam bu ñu lay topp, dañ lay topp ci lu neex Yàlla, jeex na. Diine waxul ne diw mooy toog, diw mooy toog, diw mooy toog, diw mooy toog, déedéet. Boo leen ñàkkee fayda ba ñu teg fa keneen, yéen la.